Ki nga xamante ne moom mooy rek Dominique si complicité mu daal ñu tegal vidéo boobu, bu ñu fay daal di soit deet koy yaatal.
Kan day dóor, day dóor, day dóor, dangaa dóor Adji Sarr, da ngeen xeex. François Hélène wax la lendemain, tak tak ma bind Lat Diop. Et même pas sama réflexe fa la, même pas quelques jours mu ñëw tey mu ne dafay déménager.
Dafa ma ne day déménager ba wut appartement mu jar 500 000 ne dafay dem, ma ne ko
Te xam nga Lat Diop, Lat Diop jox ko benn appartement, mu koy fay la appartement 2 millions par mois, dara ci moom. Moo tax foofu la ji nga incha Allah bu ñu ko pay nii, bu ñu ko pay nii, premier message Lat Diop, Lat Diop li mu njëkk a jot 6 heures du matin man la.
Dafa bu Lat Diop dugal loxoom day yàq carrière am, ndax xale bi fenkat la.
Non si ti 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 ti.
Ay agent de police, ay agent de police la bëggoon ñu jëlee fa, mu dem jiiñ ne dañ koy siif, fekk ne du dëgg.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ay police yu nekkoon ak moom, mu jiiñ leen ne dañ leen di siif, fekk ne moo doon def taatu ne dugg ci seen biir nekk. Loolu yëpp boo yaakaaree ne ñoom Antoine yëguñu ko, da ngay kii ndax la fa xew yëpp police nga fa nekk. Trois agents de police ñoo fa nekk en permanence 24 heures sur 24, donc xam nañ la fa xew depuis un an léegi. Bu ci Lat Diop dugg, bu ci Lat Diop dugg, mën na di ko jox xaalis sans mu xam ne moom la. Gis nga kilifa gu mag kooku da ko doon envoyé par Orange Money, mais bi mu demee ba xam ne jikkoom la, da koo bàyyi. Te man kilifa googu moo ma présenté Lat Diop ba ñu nekk ay xarit. Yow man aji dina soxla xaalis, du ma dem wax Lat Diop mu jox ma. Xam nga man sama association, sama fondation, Lat Diop day liggéey ak man.
Absolument, wax na ma ko, wax na ma ko, wax na ma ko Touba, wax na ma ko Touba.
Daf ñuy soutenir.
Wax na ma ko Touba, waaw.
Te bi ma taxawee ci télé bi keroog wax naa ko, nee naa leen man benn ñaari DG moo ma soutenir, Manar Sall ak Lat Diop.
Ak Lat Diop wax na même tax wax na ma ko Touba, Lat sax wax na ma ko Touba.
Donc xam nga man aji taxul ma
Te je crois que avant moo dem France, avant màggal gi déggante ngeen, parce que wax na ma ko.
Avant màggal bi mu demee France sax déggante nañu.
Dama wax na ma ko, wax na ma ko, man kay wax na ma ko, wax na ma ko si kanam Pa Louis, benn booyam, si benn militant am si kanamam, wax na ma ko, wax na ma ko.
Bi mu demee France Kon xam nga ni bu ma demoon sax ba man ma am ay problème mu xaalis, bu ma woowee Laat xam naa ni dama ko jox.
Bien sûr, bien sûr.
Mais aji moytu moytu ko de, ay agent de police la jiiñ siif, fekk ne ñooñu dañ koy indil agent de police bu ko neexul, mu ne kii daa ñaaw. Xam nga day dem bay tàmmu agent yi, ñii dañoo ñaaw, ñii bëgguma leen, ñii bëgguma leen. Dégg nga, bu bëggee ñu dindi fa benn agent, da koy jiiñ siif. Loolu c'est arrivé deux fois de suite ci ay agent police yoo xam ne dafa yàq seen carrière, fekk ne li mu doon wax du dëgg. Keroog bi mu rëccee, keroog bi mu rëccee.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoor, ki nga xamante ni moom mooy Gabrielle Kane, féministe boobu nga xamante ne da doon jàppale Adji Sarr si coowal bi nga xamante ne moom lañ ko doon tuumaal si diggante mook Ousmane Sonko, nekk actuel premier ministre du Sénégal. Mu mel ne rek ñu ngi dégg si audio bi muy wax ak benn xale bu góor ba tudd si sax turu Lat Diop ak ay agent de police, que rek Adji Sarr daf leen a jiiñ li nga xamante ne moom mooy siif, maanaam dañ ko doon sàkku. Waaye moom mii di Gabrielle Kane, say kàddoom mu ne rek loolu amul. Si appel téléphonique bi mu doon nag loo xamante ne dafa fuité, que ni rek siif boobu amul, ndax rek moom moo doon def li nga xamante ne moom mooy yaramu neen, wala sax plus précisément taatu neen. Ngeen jëkkama ci kàddu gi, bëgg rek ngeen comprendre, da ko doon def ngir jiiñ leen li nga xamante ne moom mooy wàllum siif, mais lu nu mel daa di amul. Maam Waalo, ay mbirum Adji Sarr boobu ba léegi mënul fexe ba arrêté. Sweet Beauté la topp ñu si li nga xamante ne moom mooy si Macky Sall, ñu ko koy jiiñ que ni moom moo ko, moom moo orchestré li ñu mel. Film bi moom la Gabriel Kane mu ko doon jàppale, dem na ba kook moom. Ki nga xamante ne moom mooy keneen ku jigéen ki, Françoise Hélène Gaye bi ko doon jàppale, bàyyi na. Maître El Hadji Diouf kenn déggatul mu wax ci kaawu Adji Sarr. Mu mel ne tey ci Adji Sarr génnaat feneen ka ay agent de police la daal di jiiñ li nga xamante ne moom mooy rek sàkku. Est-ce que Adji Sarr actuellement du ñu wax ni dafa feebar?
Daa kii kay dafa mën a feebar rek, waaye kii kay néew bi taxawaalu di dox la yaakaar. Bàkk Sëñ Tuubaa. Parce que Adji Sarr dafa nekk nit koo xamante ne nii pexe bu nekk lal na ko pour Sénégal yàqu. Ndax moom li mu fi def, mën naa ne mënatu koo rectifier ci biir ci kanamu nit ñi.
Ba kenn di ko jox bopp waxatuma mu jóge ci loolu. Mu daanuwaat ci leneen ne kii dañ may lan la wax siif.
Waaw.
Kii kan moo koy siif ak kan moo ko soxla ba koy siif?
Daa mool jamono ji nag de, nañ ko nangu rek.
Waa daa
Yow woon ma Adji Sarr photo yu récent yu muy yow.
Li tax mu mool, ay naafeq rek ñoo ko téye. Parce que bu dee bu ko ay nit ñu baax téye woon, bu ko ay nit ñoo xamante ne ñoo fonk réew mi ànd ak moom teg ko fi ñu ko war a teg, wala ñu jëlee ko fi mu nekk indi ko fii ci Sénégal, kon wax bal du tàkk, fetal du jóg. Parce que Adji Sarr dañ koo may doole, te ku koy ku ko may doole rek naafeq nga. Ndax Adji Sarr nekkul nit koo xamante ne ni Alaaji Mbay nit ku baax la. Nekkul jigéen boo xamante ne référence la. Parce que li xew ci réew mi bari na. Yëngu-yëngu yi, tàng-tàng yi, tar-tar yi yépp moo ko waral. Kon bu jógee ci dem ba ci sunu président bi, mën naa ne ñu fi nekkal tuumaal ko tuuma bu rëy bi nga xamante ne ñëpp teg nañ ci seen bët, mu jël doomu jàmbur yi nga xamante ne ni doomu jàmbur yi doon daan liggéey ak ñi wooroon ba war a dog, mu ñu mën naa ne ci ay pexeem la aji la ñooñu ñàkkee seen bakkan. Mu fa jógee ci loolu, Adji Sarr kenn waru woon wax ay waxam. Parce que wax ay waxam nekkutul lu nit war a mën a wax ay waxam daal. Lu dul fi mu nekk suñu président bi, ah, nañ xool fi Adji Sarr nekk, andil ñu ko fii ci Sénégal, ñu taal ko, wax ji jeex. Ñu taal Adji Sarr.
Ah.
Képp kuy ànd ak moom.
Naan dafay waaj ñëw Sénégal.
Adji Sarr de bu ñëwee fii, man rek naa sama pétrole, sama état essence bu yàgg.
Ah, loolu nag tooñ la de, boobaa kaso ba ngay indi kii deewi de.
Baax na, Adji Sarr bu ñëwee dañ koy taal.
Lu tax?
Parce que Adji Sarr daf ñoo sonal.
Amoo leen ci droit.
Am nañ ci lu tax amuñu ci droit? Parce que doomu jàmbur yi dee ndax Adji Sarr nag. Adji Sarr am na ci droit. Dañuy waxtaan.
Adji Sarr kese la.
Adji Sarr kese la.
Man Bëgg di ci wax ndaxte dafa sensible te man beneen level laay waxee mbirum Adji Sarr.
Parce que lu nit njaaga mooy njaag. Mbir Adji Sarr sensible de.
Te su ma waxee level boobu, gars yi duñ ma comprendre, te pourtant dëgg la, du moom kese.
Du moom, waaye du man bokkuma jàkku gën.
Ah, du moom kese kay, parce que c'est quelque chose qui a été orchestré.
Waaw.
Du man.
Du moom kese parce que
Moom kese.
Du moom kese, dëgg la, parce que loo pexe moo gis dafa am ñoo koy seqal.
Man tey
Mais ñi ko seqal, Binta, ba léegi kenn nangut a jël ne man mi maa seq Adji Sarr lii, man maa tege moom dir bii ba lii lépp am.
Tey maam Waalo, doguma la. Adji Sarr soo xoolee moom pion la rek. Te boo xoolee niñ ko entouré, nga xam ne moom pion la bu ñuy placé. Te lu diis moo nekk ci ginnaawam. Parce que tey lu tax lu diis moo nekk ci ginnaawam, Adji Sarr crime yi mu fi def yépp, ñaata bakkan ñoo fi tuur? Benn yaay tëddatul nelaw.
Déedéet.
Auchan yi ñu fi daj. Indi fi crise boo xam ne Sénégal kenn mënul la wax.
Crise bi ba tey ñu ngi ci crise Ba tey ñu ngi dund crise boobu.
Waaw, ba tey mu ngi fi. Je me dis que waxu Adji Sarr nekkul woon loo xam ne lu ñuy war a ñëwaat di waxaat la.
Déedéet.
Adji Sarr bis bu ñëwee Du question de taal de, mais que justice soit faite.
Léegi nag buñ ko taalee, buñ ko taalee wax ji du jeex. Taal nañ Adji Sarr kay, wax ji jeex.
Maam Waalo, ñi nga xam ne ñoo nekk
Ay Adji Sarr yu bëri ngi si réew mi toog di xaar bu ñu jugut si situation bi.
Ah.
Na daal.
Adji Sarr daal.
Jàngal na Sénégalais yi lu bon.
Leen de naa ko xamal, ngeen baal ngeen baal ma ci kàddu gi.
Eggalil. May waaw, mayel Binta ñëw rek yeggale.
Man tey du question de taal wala affaire yooyu, loolu mooy régler situation bi. Li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw Adji Sarr, loolu lañu war a lijjanti. Jël ñooñu teg leen loxo.
Metti leen au
Kon mooy la xam nag.
Parce que tey nit ku nekk am nga sa maître de jeu. Adji Sarr mooy maître de jeu bi.
Man démb maa ngi seetaan am benn kilifa bu ne man maa protéger Adji Sarr ba yóbbu ko Europe.
Madiambal Diagne.
Ba utal ko passeport yóbbu ko Europe. Kooku ne ko ban fan la nekk ci Europe, mu ne ko en tout cas daal mu ngi Europe.
Waaw.
Nangu toog fu mu nekk. Kon déjà kooku rek jar naa lijjanti ay mbiram.
Ah, kooku tere nañ ko génn réew mi.
Ah waa, kon jeex na.
Ah maam, da ngaa dabe, loolu moom lañ doon wax sànq.
Waaw.
Déedéet kay.
Madiambal Diagne la.
Loolu du yoon.
Tey maam Waalo, man li may wax, man je me dis que dañuy waxantu di natt degré sénégalais fan lañ toll, mais yabuñu ñu yab boo xam ne Adji Sarr xelam ak xalaatam war na ko mën a may fit mu teg tànkam Sénégal fii.
Ak am na ko de.
Adji Sarr tax na jigéen amatul valeur. Kenn bëggatul nekk tey je me
Adji Sarr dina raam ba Sénégal, dina fi am appartement, dina wala mu am fi këru entier, parce que dafa am na fit.
Loolu
Ñi ko encadré yi am nañ fit. Adji Sarr di nga mës a toog ne maam Waalo waxoon na ma ko jouru samedi, dina ñibbi si Sénégal, dina fa am indépendance, te bu ko fi amee de loolu bakkan lay laaj.
Indépendance fii du fi am indépendance.
Ah, lu tax ba bëgg ko dina ko fi am, parce que ni mu kiyee nii, li muy def nii, ay nit nekk ci ginnaawam làqatu, kenn xamul ñi koy faral ñaan la. Boo waxee benn nit wala nga ne ñaar nit doo mën na ñett. Kon affaire yi du mës a lijjanti ko.
Gis nga tey sooy wax, il faut toujours mettre les points sur les i. Ñi nekk ci ginnaaw ñëpp xam nañ leen.
Ñan la?
Ñan la?
Waa APR. Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Parce que tey ñoom ñoo nekkoon ennemi Ousmane Sonko. Jël Adji Sarr, utiliser ko comme pion, taal dëkk bi, taal réew mi, teg te doomu jàmbur toor ki nga xam ne tey topp nañ ko, topp dem ba ci digg ba ne liñ ko doon toppee dara nekku ci.
Corruption à la jeunesse.
Parce que tey fii ku ñu violé, war nga xam buñ la defalee ay test ban spermatozoïde moo.
Kii kenn da kaa violé wut, koo fekk mu mel ni mbànn.